Alhamdulillahi ahmaduhu wa astainuhu wa astahdihi wa uminu bihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa man yutii llaha wa rasulahu faqad rashada wa man yasi llaha wa rasulahu faqad gawa wa dalla dalalan ba'idan. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, di leen ndokkale it nag ci bés bu tedd bii ak daje lislaam, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala jàngal nu liggéey bi, ful ko gën ji ful, nangu ko gën ji nangu. Ñuy jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Muntaka Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Al Khadim, di ñaan sunu borom bi yàggal ko fi te wéral ko ak mboole seen kilifa diine yi ci réew mi yépp. Di beral nuyoo ak ziyaar sëñ Xaadim Mbakke mi nga xam ni fii moo fi sëñ Mbakke Muhammad, di fi sëñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma, di Sëriñ Moustapha Mbakke ci jataay bi, di teg nuyoo ci loxom mu jébbalal nu ko sëñ Ahmadou Makhtar Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha, di ñaan sunu borom bi yàggal ko fi te wéral ko. Li ñu fiy bëgg a waxtaane, waxuma la yërmande Yàlla day wàcc, waaye day ànd ak njëggalam. Inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Ku ni Cheikh Ahmadou Bamba, ni Cheikh Ahmadul Kabir, ni Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbakke, yërmande Yàlla ga day ànd ak njëggalam. Ndax diggante Cheikh Ahmadul Khadim ak Cheikh Ahmadul Kabir umpul kenn, mag ñi xam nañ ko. Ñaari kër yi di benn kër rekk. Sëñ Bamba dafa ni woon Cheikh Ahmadul Kabir, bul xàmmee li ma moom ak li nga moom. Ñaari kër yi dox ko. Ki nga xam ne tey jii moo fi sëñ Cheikh Moustapha, Sëriñ Moustapha Mbacké Al Karim, muy Cheikh Ahmadul Mokhtar, ñi xam dara ñu ne xam nañu ni kin ko tudde mooy Cheikh Ahmadul Kabir Mbay, moo fi des di Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Ndax maam Cheikh Mbay Ahmadou Mokhtar la tudd. Buntu ministère des affaires étrangères la doomu sëñ Saam ñëw, ñu présenté ko Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mu xëcc ko di ko yow ndax xam nga ni sa maam laa? Mu ni ko sama maam, mu ni ko waaw waaw, sa maam Cheikh Ahmadul Kabir lañ ma tudde man. Loolu di firnde.
Am ñeneen ñu ko wax it ñoo xam ne moom moo leen ko xamal. Maam Cheikh Mbacke nga fii ci kër gi, sëñ Fallou Mbacke mooy way juram. Sëñ Fallou Mbacke joxe ndigal ni nan ko jël yóbbu ko kër maam Cheikh, ñu ñëw indi ko ca kër ga, fala nekk ba mata samp kër soog a ñibbi Touba. Ma nga ca Touba ak njabootam ba am fa ay sëtam. Maam Cheikh Mbacke la ko sëñ Fallou Mbacke tudde, jox ko Serigne Sam, mu teg ko ci loxo Serigne Cheikh Mbay bu Serigne Ibra Mbay. Su màggal jotee kër ga yëpp këram la ñuy daje. Loolu firnde la ci ànd googule. Fii néegu Serigne Sam bi nekk, fa la néegu soxna Faat Ja Mbàkke bintu Seex Ahmadu Bamba, foofu la nekkoon. Sëñ Modou Moustapha jël ko teg ko ci loxo maam Cheikh, sunuy nopp bu denc ko fii ci kër gi. Kër Sëriñ Fàllu radiyallahu anhu dafa amoon néegam ci kër gi. Ba léegi boolam ba mi ngi doon dem ci Sëriñ Jiili Mbakke bu sëñ Mbakke Madina ci kër gi. Bi fi sëñ Abdou Salaam nekkee ba muy dem, fu nu yàkkee ci kër gi mu ni na bool bi dem boolu sëñ Fallu ba, ñu koy jox sëriñ Jiili Mbakke bu sëñ Mbakke Madina, ndax sëñ Fallooy maamam. Kon ànd bu yàgg ngoog. Loolu nag xam ko dafa baax. Sëñ Sam Mbay radiyallahu anhu ñu dippe ko Maam Mor Jaara Mbakke, magi mag bu soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali, bokk Cheikh Madou Bamba lépp. Kon kër gi yaatu na. Dañuy laajte ni waaw sëñ Sam nan lañ ko tuddee Maam Mor Jaara Mbakke? Maam Faati di Maam Faati Caam di waajuram ni nu ñun day danoo toog, maam Cheikh tëdd ci piliyaan bi ñuy tànn gerte, ñu xool ko mel na day bëgg a for bët, ñuy yolleeku ndànk ngir bëgg a génn ndax bañ koo yee. Nee na mu ni ñoo kenn fu ngeen jëm, ñu ni ko ah sang bi ñun de danoo dan for da ngay for bët dëgg ñu bëgg a yolleeku bala ñu lay yee. Mu ni déedéet, sama mag ju baax ja moo ma doon laaj tur, way jur sëriñ Sam moo wax lii. Sama mag ju baax ja moo ma doon laaj tur. Boobu fekk na Maam Mor Jaara wàcc na liggéey ca déwén sa 1921. Sëñ Sam gagné àdduna 1922. Sëñ Murtada Mbàkke Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba ma mu daan àndal mage ko benn at. Nee na maam Cheikh ni xif kile daal ni ko yow mii day gan googu yow mi yaa ko fi indi. Nee na boobu maa ngi nekk jigéen, xam nga ni kooku xam na ni góor lay doon. Sëñ Sam gane àdduna ñu ni Maam Mor Jaara Mbàkke, looloo indi tur. Cheikh Madou Kabir radiyallahu anhu, Cheikh Madou Bamba moo jógee ñu Ñu ngi leen di delloo ziar, tabarakallah. Di seeti maam As Kabara ca Ndar. Boobu turu maam Cheikh radiallahu anhu siiw na ci tund wi. Muy tuur tànk nag toll ci jàng alxuraan. Sëñ Bamba radiyallahu anhu jaar deppal dajeeg maam Cheikh ni ko yow de yaay ngóor si ñuy wax. Mu ni ko ah ñu dañuy wax rek. Mu ni ko neel yow rek. Boo fekk gis na ko ca baatin. Ni ko neel yow. Léegi li ma bëgg a def daal mooy yóbbu la Touba. Ñaari version la, ñaar ñëpp sëñ saa wax nañu ko. Benn version bi dañ ni dafa di ko fees nga dell, waaye dama la bëgg a yóbbu ta la mberu bala lay waa Njàmbur di góob te ñorogoo. Am nañu wax loolu. Ndax maam Cheikh nee na sa radiyallahu anhu sëñ saa ba nu ko wax, mi ngi ci kaset yi. Sama 15 at lépp lu wëli yu di liggéeyal borom ba làq naa ko. Kooku kon mberoo ci des. Léegi dama la bëgg a yóbbu Touba, waaye damay dem ca maam ca sëriñ As Kabara Ndar, su ma wàññi ko ñu dem. Léegi nañu dem. Mu ni ko man nag sama waajur nekkatu fi, sama maga ma yor muy maam Abdou Mbay, ko maam Abdoulaye Mbay, mag ñoom sëriñ Saam fuuf ba ñu defoon sax mooy seen waajur. Léegi nañu dem sa mag jooju ma tàggul la ko. Bu ni ko déedéet, kon nday defa ni danoo waxante ba noppi, ndax boobu sëñ Bamba wooteegul, xaajagul woote. Léegi demal rek, bala ngay dellu si dara fekk ma waxtaan ak moom ba noppi. Bi mu demee Ndar ba wàññeeku kër maam As Kabara, dellu si deppal. Bi mu demee deppal, bi mu demee Ndar ba wàññeeku, ñu ànd ci maam Abdoulaye Mbaye. Mu ni ko man dey am na sax lu ci sëñ Sam boole loo xam ne jaru ko fee wax, waaye daal dafa ni ko man daal benn sart rek laa ci am, ndax seen baay dundatul te man la leen dénk, mooy njàngam bu mu dagg. Mu ni ko doo ci am lu la naqari. Ci gàttal sëñ Bamba jël maam Cheikh yóbbu ko Mbàkke Kajoor. Boobu Mbàkke Kajoor Maam Mor Anta Sali dem na, sëñ Bamba yor daara ja, maam Cheikh nekk fa ak mbooloo ak Cheikh Ibra Faati Mbàkke, moom sëñ Bamba moo ko yar. Donga yi bare ba mu mujj sëñ Bamba mënul jor ñëpp di leen tëralal. Muy tëralal maam Thierno Ibra Faty ak maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay. Su leen tëralee ba pare ñoom ñooy génn jàngal mbooloo mi ci des. Mujj na ñoom ñaar dong lay jàngal ca Mbàkke Kajoor kese. Ci gàttal sëñ Sam nee na maam Cheikh dafa ni ko sëñ Bamba de bés dafa ni ma xam nga lu tax ma jëli laa? Mu ni ko ay la yow de xaw ma ko, xam na ko kay, waaye ay la yow xaw ma ko. Mu ni ko dama bëgg yowmal xiyaam nga seede ma, moo tax ma indi la fi. Sëñ Sam nee na maam Cheikh ni ko man dey ndegam danaa ko tal. Mu ni ko soo ko dul woon tal du ma la ko wax. Maam Cheikh teg ci ni képp ko ànd ak man, Yàlla boole la ak man, war ngaa delloo njukkal Cheikh Modou Bamba, ndax su dul woon moom duma feeñe fii, te fépp fu ma mën a feeñe ku ma Yàlla booleel daa dox ba egg si fekk ba fa. Kon nag delloo leen ko njukkal. Moo tax kër Cheikh al Kabir gii kenn xàmmeewu ko ak kër sëñ Touba gële. Cheikh Madou Kabir radiyallahu anhu nee na Bi fi sëñ Bamba jógee ba mu am 2 at, ma dem Touba ca xabru ba dugg. Bi mu génnee, sëñ Samba nu koy nettali de, nee na bi mu génnee fekk mbooloo bi taxaw, dafa di leen man day bi ma nee asalaamu aleykum wa aleykumu salaamu Cheikh Ahmadou Bamba ji defe naan Touba gépp gi koy dégg. Mu ni teg ca ni sëñ Bamba nee na képp ku fi mbooloo bi képp ku fi nekk jéggal nañ la. Te boobu jógee na fi ba ca 2 at Cheikh Ahmadou Kabir soog a dem foofu la. Ñooñu ay nitu Yàlla lañu, kenn mënu leen a peese ci dara. Sëñ Sam su daan waxtaane nitu Yàlla yi, sëñ Bamba, maam Cheikh, da ngay toog ba si ak gis ko rek mu wàcc ci fauteuil bi mu toogoon, toog ci suuf, mu wóor la ni ñi muy wax dugg nañ ci néeg bi. Nitu Yàlla bokk la nitu ordinaire. Fa ñu tibbale woon saaba ya, fa lañ leen tibbale. Seydina Alioune karamala wajhahu bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba Abu Bakrin jóge fi, Seydina Umar di xalifa. Ndax ñooñu ay xalifa lañu, dañoo wuutu yonent bi ci organiser lim fi bàyyi. Loolu la xalifa di jariñ. Waaye mission bi yonent bee ko moomoon. Bi mu fi jógee nitu Yàlla mission bi fii ci réew mi Cheikh Ahmadou Bamba ko moomoon. Moo tax ay sacrifice rekk la moo indi Gabon geek bureau borom Ndar geek yu mettin ko teg kooku borom mission ko moom. Baasa fil ummiyina rasulan minhum. Baasa mooy missionné, jël nit ki jox ko mission. Su fi jógee képp ku ñëw ci gannaawam fonction nga am. Mission ak fonction bokkul. Fonction mooy lim fi bàyyi nga saytu ko ba dara du ko yàq. Moo tax ku dem ku la am ku la remplacer. Président de la république mission la, fonction la. Su demee am keneen ku ko remplacer rek. Waaye borom mission kenn du ko remplacer. Dañ koy wuutu ñoŋal lim fi bàyyi. Sëñ bi wax na ko léegi. Ndax dañuy juum ci wasila. Wasila ñaar la. Wasila ilallahi wa asil wa wasila ila cheikhi. Wasila boo xam ni daf lay yóbbu ca Yàlla. Sëñ Bamba bi radiyallahu bi mu fi nekkee mooy wasila ilallahi. Cheikh Madou Kabir mooy wasila ilallahi. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wasila ilallahi. Cheikh Ahmed Tidiane wasila ilallahi. Ñooñu da ngay ñëw ñu yóbbu la ca Yàlla. Am na ñoo xam ni fees nañu Yàlla te dell, waaye fokk ñu am ku leen yóbbu ca Yàlla. Cheikh Ibra Sarr Njaañ bi muy jébbalu ci sëñ Bamba dafay dem ci armeel yi di wax ak néew yi, te teew mu dem jébbalu ji. Lu mu bëggoon ko yóbbu ca Yàlla. Waaye du ay xar baax ak yii. Ñim fi bàyyi ñëpp ay wasila ila cheikh. Sëñ Bamba nekkatu fi, kon nag war nga am ku la yóbbu ca sëñ Bamba. Loolu mooy wasila ila cheikh. Wasila ila cheikh kenn wax la mu mel na sëriñ Bamba, kenn wax la muy naaw ci jaww ji. Sa yoon nekkul ci moom, sa yoon nekkul ca la muy def. Moom la la Yàlla booleel, yow matalal sa digganteeg moom rek egg ci sëriñ Bamba. Soo eggee ci sëriñ Bamba nag, soo waree dem ca Yàlla, moom wasila ila cheikh la, mu yóbbu la ca Yàlla. Moo tax sëñ Modou Abdou Khadre daal wax ni moom sëriñ bi kenn rek la, mooy sëñ Bamba. Sëñ Abdou Khadre mooy sunu buntu ci sëriñ Bamba.
Wasila ila cheikh. Ndax nitu Yàlla yi fokk ñu xam ñooy ñan. Sëñ Saliou da nga daan ñëw jël ak xaalis bu arab def ko ci mbuus mu rëy, soo ko joxe mu ni nii mu wadd ci suuf, bu dul benn du ñaar. Lu tax xam na ni xaalis bi dafa arab, nu mu ko xamee? Mais ñooñu duñu bokkulu. Fattaqu firasal mumin fa innahu yanzuru bi nuurillahi. Ottu leen leeru ñii, ndax dañuy gise leeru Yàlla la ñuy gise. Seen xol leeru Yàlla ci ne, leeru Yàlla la ñuy gisee. Seydina Alioune dafa ñëw tëdd guddi boobu, Seydina Umar a fi ne, ba fajar jot mu gént Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu yore palaatu tàndarma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël benn tàndarma jox ko, mu lekk tàndarma mu saf sàpp neex lool. Mu ni ko tàndarma ji neex na, teg ma cee dolli. Far ñu nodd ci jumaa ji, mu ni xifeet daal di defaru ñëw dugg ci jumaa ji. Seydina Umar jiite leen, mu sëlmal def ay lawraatam daal di génn dajeeg benn soxna. Soxna si yore palaatu tàndarma ni Seydina Aliou dama bëgg balay Seydina Umar di génn saaba yi tasaaroo nga jox leen sama tàndarma ji ndax ñu barkeelu ci, ndax ñu barkeelu ci. Seydina Aliou ñëw, moo géntoon gént ga de, jël tàndarma ji jox ko Seydina Umar. Seydina Umar jël tàndarma ji, jël ci benn jox Seydina Aliou, mu lekk ko ni ko ah tàndarma ji neex na, dolli ma beneen. Mu ni ko su la yonent bi dolli woon biig ma dolli la. Ñooñu ñooy nitu Yàlla. Moo tax sunu sëriñ yi suñ la nee jàkk sa dara umpu leen. Moom la sëñ bi doon wax léegi, dara soo ci amee sikki sàkk bay boo wuti wat beneen sëriñ. Dunu sunu boroom waaye du sunu moroom, dunu sunu boroom waaye dunu sunu moroom. Te mag ñi liñ ñu fi bàyyil ndax dugg àjjana, mais mag ñi ñuy dugal àjjana ndax yërmande Yàlla lañu. Keroog yomal xëyam sunu borom bi subhaanahu wa taala dafa naan udxulul janna bi rahmati, dugg leen àjjana ci sama yërmande. Yonent bi yërmande Yàlla la, ñi ko donn ay yërmande Yàlla lañu. Moo tax mu indi fi ñii ñuy yërmande Yàlla goo xam ne moo ñuy dugal àjjana. Sart bi rek mooy bi xidmatin aw bi hubin aw hadiyaati, amul leneen. Waaye nag waqtasimuha bi ahmalikum, waaye su ngeen duggee àjjana nag séddoo leen ko ci seeni jëf. Loolu la jëf di jariñ. Dugg leen àjjana ci sama yërmande, waaye séddoo leen ko ci seeni jëf. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall ni jëf rek a takku. Te jëf yépp la nga xam ni moo ci ëpp solo, ndax julleek woor ak yooyu farata la, joxe asaka yooyu yëpp ay farata lañu. Waaye li ñuy rawantee mooy dimbali sa mbokkum jullit, te moo lay aar fii it. Benn su ndaw dafa boot doomam amee liiram bu tooy xepp, dem di fóoti Ca dex ga, ca dexu Niil gële. Bi muy dem mu dajeeg benn miskin, mu yalwaan ko lu mu lekk. Mu jël ñam wi mu yoroon, jël ca ñaag jox ko, dem di fóoti, till ga dagge ca lang ga ñëw ni cas liir bi daw ak moom. Mu topp ci gannaawam di daw. Xam nga jigéen joo xam ni till ga jël na sa doom di daw. Ibni tifli, ibni tifli, muy doom ju góor. Am benn malaaka bu jógee ca kaw asamaan ñëw fekk till gi mu ni doññet xale ba ca gémmiñu till gi, ñëw ba ci soxna si mu teg ko ci kanamam, ni ko al luqmatu bi luqmatin, ñaag bu nekk ñaag a koy fay. Kon ku am sa doom, waxuma góor ñi waaye rawatina jigéen ñi, nañuy teel a yeewu di joxe sarax. Sarax soosu booy aar xale yi. Soo demee ci nitu Yàlla mu ñaanal la mu gën caa gaaw, ndimal na ca fekk loxol borom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni baakiru bi sadaqaatikum, na ngeen di teel a jóg di joxe seeni sarax. Waaye toog ba 9 heures ba 10 heures ngay soog a sarxe, baax na lool, waaye nag du dox sa digganteeg musiba moom. Te sarxe boo sarxee suñu borom fulal la ko. Soxna Fatimatu bintu Zahra bintu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, zawjatu Aliyun karamala wajhahu, di wayjuru Asan ak Useynu, martaba boobu rëy na, doomu yonent bi, soxna Aliyun di ndeyu Asan ak Useynu. Feebar ba mënut a jóg ci kaw lal bi. Aliyun bokk ci fuqaraaw yi faqiir, yorunu dara. Yonent bi daana toog ñetti at ñetti fan ci du takk ci këram, te li muy jot par bés mën na dundal daanaka Sénégal. Dañuy joxe lépp ni sunu mag ñu baax ñi daan def fii. Bu xiif ni Aliyun karamala wajuhu, man de dama bëggoon nga jëndal ma pom ma lekk ko, ndax xiif naa lool. Aliyun amul lu mu ko jëndee, mu dugg ci biir kër gi jël benn matériel dem jaayi ko ca marché ba, jënd benn pom, bokk ko ñëw di ko jox si Fatimatu bintu Rasul. Dajeeg benn nit mu ni ko man day dama bëggoon sax nga tànk ba lebal ma dara sax soo ko ba nee, ndax ñaari fan a ngi nii ñam duggul sama gémmiñ. Seydina Alioune jël pom ba jox ko, dikk ba ci buntu kër gi ñemewu la dugg. Am benn ndaw bu yonent bi yebal, benn nit bu mu yebal, mu ñëw jox Seydina Alioune mbuus, mu ubbi ko fekk ci ay pom. Te yonent bi lii ci saayir yëgu ci dara, waaye yónnee na ñu indi mbuus mu defi pom. Seydina Alioune ubbi mbuus mi fekk ci juróom-ñeenti pom, 9. Mu xool ndaw li si ko indi ni ko ana fukkeel ba. Mu ni ko fukkeel kat moo la ni fukk la ba yonent bi joxoon. Lii lislaam la, dégg diine. Mu ni ko alxasanatu bi ashri amsaaliha, loolu la diine jàngale. Yiw woo def fukk koy fay. Kon nag pom yi juróom-ñeent des na benn. Mu ni ko ay la yow lekk naa ko.
Léegi jéggal ma. Seydina Alioune ni ko yaxfirullaahu lii walak, Yàlla na ma Yàlla jéggal, jéggal la. Kon loo joxe ñu fulal la ko, loo joxe lu ne ñu fulal la ko. Fi may daaneele ba tey ciy joxe rek, sarxe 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 sarxe. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam mbooloo da ko romb, mu joxoñ ci kenn ni kii de tey day faatu. Ay nit la yoo xam ni dañuy jaay mat di taxan ci àll bi. Ba ñu demee ba dellu si, kenn ci ñoom faatuwul, kenn manqué wul. Ñuy xool yonent Yàlla Isa, mu ni wàcce leen matt bi ngeen yenu. Ñu wàcce matt mi, mu ni ki nga xam ne moom la waxoon faatul, tekkil sa say. Bi mu tekkee say wi, fekk ci ngandum jaanu ñàngoor goo xam ni waxuma la matt, waaye ku burusu rek mën ngaa dee. Mu ni ko la def ci bés bi? Mu ni ko man dey li ma def de leen rek la. Ci suba daal dajeel naag benn nit mu yalwaan ma lu mu lekk, ma jël mburu ma ma yoroon xaaj ko, jël genn wàll ko jox ko. Mu ni ko loolu boo la aar ba jaan yi màttu la. Kon nag sëñ bi, nanuy sarxe, nanuy dimbali sunuy mbokki jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boo xoolee exposition bii ñu def tey, jël ñetti nit jagleel leen ko, mooy ku mel ne sunu baay Karimu Dimme. Baay Karimu doon jàmbaar yi Daaru Xudoos yoo xam ne sii dañuy wax ni moom liggéey bu rëy bii, waaw, lii nu liggéey tey loxoom a ngi ci biir, moom ak njabootam. Ñu jël exposition boobu nag boole ko ak soxna Mbenn Gay ak soxna ak sunu baay Yónn Njaay ma nekkoon guy mbët ca doon jàmbaar yi Daaru Xudoos, di jàmbaar yi lislaam, waaye di jàmbaar yoonu Serigne Touba. Ñuy ñaan Yàlla tey ji Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci seen kaw. Xale yi nag liggéey liggéey bu rëy, mooy seen kilifa yoo xam ne sii danoo nekkoon ñoom ci section bi di liggéey liggéey bu rëy, liggéey bu rafet, liggéey bànd. Tey jii Yàlla dogal yéen du wunu ci kër gi. Lu tax ñenn ji wére di dab na leen, ñenn ñi ak mag dab na leen, ba tey mënuñoo teew. Ñu ne ñooñu day dañ leen di fàttaliku, def ci ñoom ay cadeau yoo xam ne si cadeau yu lislaam la. Bi ci jëkk nag tey ñu di ko joxe mooy jàmbaari lislaam doon sunu secrétaire, ñu daan ko wax si, ñu koy wax ba tey Serigne Malay Diop bu bàyyi Samba Yaasin Diop. Serigne Malay Diop nag moom la ñu bëgg a jox cadeau bi, waaye kan moo koy jox? Serigne Khadim Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamed Mbacké, moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mu Cheikh Moustapha mu Serigne Touba, di sunu wasila, moo nuy dimbali rek. Mbacké joxeel na ko cadeau bi.
Mbooloo mi, gannaaw ba ma ziyaare sunu wasila si Xaadim, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér, moo ko njabootam, mu yàgg yoo jiite. Jiite boobu dama ciy dugal rek, Moustapha, sëñ Moustapha Mbow moo ma yóbbante, moo tax ma jël kàddu. Yàgg ñoo jiite boobu, sëñ Moustapha Mbow bu nuyoontee lim ñuy li muy jëkk a wax mooy sëñ Xaadim Yàlla nañu yàgg a jiite.
Amiin.
Sànq ci suba daf ma woo ni ma waxal ma mbooloo mi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mage rek ma jàpp moo tax ñëwuma, Waaye nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ngir ñaana ko Yàlla fanam gën a gudd. Maa ngi siyaare seen dan, ñi ngi noddu, kon naa yemale foofu kàddu. Xamal leen daal sëñ Moustapha Mbow nee na fàttewu leen, mi ngi leen di ñaane Yàlla ànd bi Yàlla yokk ko te bu mu wàññeeku mukk. Jërëjëf, wasalaam.